Sunu amuñu sax
Gars yi dañ leen di gën a woo à plus de retenue. Billaahi, fi ngeen ko téye baax na. Indi leen débat d'idées bi, installé leen ko, imposer leen ko. Ku am niveau nga ñëw waxtaan, ku amul niveau, sama classe gi ñu dem toogi may ñi am niveau ñu waxtaan, c'est simple. Loolu la.
Exactement. Vito, mën nga ñëw ci sortie Bilal Diatta bi. Moom neen day dem fële ca Tamba naka le 29 jàpp li nga xam nekk mooy le 30 jour bu nu war àtte kii di Bougane Gueye Dany. Mais avant loolu, Madiambal Diagne dafa def benn texte moom aussi di ñu xamal ni moom moo jàppale ma rek ngir Yàlla.
Man ay waxu Madiambal dama ko tey léegi sax.
Moo tax gisoo dama la romb ni la fi ñukk dem waxtaan ak Vito génnal sama mbir. Madiambal nee na.
Xam nga sénégalais yi, man dama dugal sama bopp keroog fii laa toog ne dama bëgg a comprendre ay waxi Cheikh Yérim. Gars yi ne ma man maa dof sax man. Gars yi ñu ne ma yow ñu ne Vito.
Je cherche pas à comprendre.
Dina mel ni kii ba mu jëlee ki nga doon lire tweetam jour boobu.
Bara Dolly, je pense.
Da nga dafa jël temps di lire tweet, nee na man lay poser question.
Benn waaye nee na ma: "Vito, excuse-moi, mais je veux pas te dire que tu es ridicule, mais."
Kii la mu jël temps man lay poser question de.
Bara Dolly.
Ay waxu xaw ma Bara Dolly xaw ma, non, am na ko bind texte.
Bara Dolly la moo def texte.
Moom mu jël temps, nee na day lire texte bi pour ma tontu. Ma bàyyi ko ba mu pare, ma ne ko pour yow man dama am temps di la déglu nii nga naan da ngay expliquer ay texte.
Dégguma la sax.
Moo yow.
Vito. Madiambal nee na des milieux bien identifiés de l'opposition ont payé des influenceurs pour une campagne de bashing contre Amadou Ba. La stratégie est de nourrir l'idée qu'il serait en influence avec Ousmane Sonko pour un débat et qu'il compte lui reverser son suffrage. Madiambal may wax ba léegi de, c'est totalement faux. La meilleure preuve est que moi, Madiambal, je ne saurais m'engager dans une coalition qui fait le jeu pour Pastef.
Mais Madiambal
Oui ma bu ma xool de nee nga.
J'ai pas compris.
Non, moom nee na dafa am ñu nekk ci opposition bi. Ñuy fay ne Amadou Ba dafa déggoo ak Ousmane Sonko.
Fay ay influenceurs.
Li ñu nekk di def nii, loolu mooy stratégie bi di ñëw quoi. Parce que Amadou Ba dafa bëgg reverser suffrage am li nga xamante Ousmane Sonko moo tax moom yëpp ñu nekk ci jeu bii nii. Moom nag du moom pour dédouaner boppam, nee na moom du bokk ci coalition boo xamante ne dafay def ay jeu ak Ousmane Sonko.
Léegi day génn si liste wala newul woon si liste moom?
Non, mu ngi ci liste.
Mi ngi si liste mais génnul.
Non, nee na moom dafay dédouaner quoi. Pour wax ne loolu Bu ngeen déggee loolu, xam leen ne loolu amul quoi.
Loolu amul.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, mais qu'il faut qu'on soit sérieux. Ousmane Sonko daal woote na débat. Képp ku bokk ci Ousmane Sonko ba mu génnee dafa appesantir loolu. Te man nee naa ne ñoom bu dee ñàkk di am débat boobu, bu dee ñenn ñoo xamante ne ñoom ñoo ci amul intérêt, ñoom la. Parce que ñoom ñooy may vraiment ki nga xamante ne mooy Amadou Ba audimat ak audience boo xamante ne jour boobu du ko mës a am ci lenn. Waaw, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef, ñoom ñoo yor caq bi fu mu toll nii. Xam nga li ñuy wax, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Borom caq bi bu wàccee boppam ba fekk la yow borom baatu neen bi ne la kaay ñu wax, kon ça veut dire que ne fii s'il y a quelqu'un qui a quelque chose à perdre, bu dee crédibilité la, bu dee nit yi ko topp, bu dee vision bi mu am, bu dee temps bi mu am sax, parce que temps bi ngay dem di débat, ku xam niveau débat wu Sénégal ci lu mu nekk, da ngay wax nit ñi nekk di leen wax guy ga, ñu lay wax daqaar ga, nga leen di wax pétrole, ñu bëgg la forcer wax loolu Sweet Beauté. Bu nekkee kenn koo xamante ne am na lu muy perdre jour boobu, Ousmane Sonko la tudd. Man selon moi, bu dee am na benn nit boo xamante ne am na lu muy perdre jour boobu, Ousmane Sonko la tudd. Pourtant moom tegee na loolu yépp côté ba pare ne kaay ñu débat. Nitam yëpp ba ñu ñëwee kenn génnu ci, gisoo ci sax muy Amadou Ba, muy El Malick Ndiaye, muy ñëpp ñi nga xamante, muy Ngagne Demba Touré, ñëpp, muy Maïmouna Bousso, ñëpp ñi nga xamante ne c'est vraiment des gens de Pastef, ba ñu génnee dañu appesantir loolu. Et ils sont d'accord vers ce débat, que personne ne nous divertit fu mu toll nii. Ay Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ak Moussa Ndiaye ñoo ci bokk yem, que personne ne nous divertit fu mu toll nii. Comme Ousmane Sonko a osé, qu'il ose. Li ñu waroon a osé fu mu toll nii mooy dem préparer ñoom seen mbër, dem defar ko cummukaay, dem defar ko seeni mbir, parce que kat fu mu toll nii la majorité des gens pensent que le jour J, Ousmane Amadou Ba va perdre devant Ousmane Sonko. C'est ça la réalité. Sénégal yëpp nee nañu Ousmane Sonko, Amadou Ba ne peut pas se mesurer devant lui. Bu dee peut-être côté débat la, waxtaan, kii teg, kii nangam, kii lii, parce que on a énormément vu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko dans des débats et on n'a jamais vu ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba dans un débat. Donc ñoom vraiment nañu dem jàppale seen mbër, préparer ko, defal ko ay mbir.
Rapport yi génn. Ñu ñëw dem débattre débat bi.
Bilal Diatta nee na day dem ca Tamba.
Xam nga démb dama gis benn passage bu Barthélémy Dias ci émission bi mu amoon ak Maïmouna Ndour Faye 7 TV. Même les chiffres sax, j'ai voulu en parler, parce que gisoon na ils ont aussi Tàngalaat nañu ceeb, jaxasewaat affaire yi, mais après dama ne jaru ko quoi, parce que boo ciy wax chaque jour, chaque jour day nuru leneen.
Jaxasewaat. Exactement.
Parce que chaque jour dama doon toog fii. Wala man lii sama problème foofu tam bëgg naa ci comprendre ne le problème entre Ousmane Sonko et Barth, c'est quoi exactement? Mais déglu leen Barth bi mu waxee fii démb.
Nee naa lépp lu ma def biir Sénégal pour que Sénégal am dal, am jàmm, Macky Sall mën a dem ci jàmm ak salaam te bañ a bokk ci élection yi, je l'ai fait. Yaa ngi dégg? Les gens qui disent qu'ils n'étaient pas informés, dama leen di ñaan nañu indi alxuraan teg, man ma indi Bible teg. Yow nag soo amee sañ-sañ jàkkaarloo ak téere bu mel noonu, Yàlla di la tiim nga da ngay fen, ça c'est toi et ton créateur.
Barth, xam nga lu mu wax? Mu ne man nag démb moom passage bi j'ai compris énormément de choses. Mu ne moom lépp lu mu mën a def pour Macky Sall dem, ñu nekk ci jàmm, def élection yi ci jàmm, def na ko.
Def na ko.
Mais lenn la waxul. Lépp moom lu ma mën a def pour Ousmane Sonko falu, def naa ko. Loolu la ci waxul moom. Waaw, loolu mooy problème bi. Lépp lu ma mën a def pour Ousmane Sonko falu, def naa ko. Loolu mooy problème bi. Mais na ci yokk ba mu da cee waroon a yokk, waaye lépp lu ma mën a def pour ki ma àndal falu, def naa ko tamit.
Te jàllul.
Yokku naa ko ci waxtaan bi. Parce que dem na waxtaan ak Ousmane Sonko, dem na waxtaan ak Macky Sall. Mais ba muy waxtaan, waxtaan bi fin fond pensée wu kii di Barthélémy Dias. Kan la waxtaan bi doon profiter? Kan? Ousmane Sonko la waxtaan bi doon profiter, wala Khalifa Sall moom mi mu àndaloon, wala moom ci boppam la wax ji doon profiter? Est-ce que Ousmane demul gis ba xam ne ñii nii kat ñu ngi may teg deal, bu ma leen toppee ci kii bi ñu nekk nii, man du ma falu, ku ma àndal du falu. Bu ma leen toppee ci lii ñu jëm nii, ki ñu àndal ñooy falu, te man li may dal du neex, mu dellu ginnaaw. Mais loolu rek la mën a doon, juste ça. Parce que bu dee nit ki def nga lu ne pour Macky Sall dem, élection yi jàll ci jàmm, waaye defoo lu ne pour moom mu falu, waaye ka nga àndal nga bëgg mu falu, moom mu xam loolu, jël ay devant am ba pare ngeen bëgg ko jaay muus, bëgg koo teg dil, bëgg a jaay ci kawam, mu won leen ne man du ma ngaak. Comme ni nga koy waxee tout le temps, Dakar dëkku ndaanaan la. Xam naa mu ne leen Ziguinchor laa jógee, mais yàgg naa Dakar, yàgg naa fréquenté ndaanaan yi, xam naa nu mu demee. Yow nga bëgg a vraiment loolu nga transformé ko en une haine viscérale, bëgg koo mere ci loolu, parce que yow yaa ngi doon def pour sa mbër falu, moom tam moom muy def pour mbërëm falu.
Vraiment.
Bi ngeen àndee ba yëf yi sincèreul, wala moom mu dem ba xam ne vraiment mbir mi sincèreul, il s'est retiré de li ngeen doon def, il s'est retiré de ndàngam, parce que Barth bu liiwam bu yéeneem antu woon, Ousmane Sonko wala nitu Ousmane Sonko du falu en 2024. Loolu rek moo nekk seen problème. Kese donc rek. Te pourtant ki ngay kaas noonu, ki ngay rayante pour bu mu falu wala nitam bu mu falu en 2024, moom moo la teg ci mairie de Dakar bi. Moom moo kaas, moom moo rayante, moom moo def lu ne ba nga nekk mairie Dakar. Et yow pourtant bàyyee na la mairie ba, rayante ne yow pour nga doon maire, mais moom nekk président de la République wala nitam nekk président de la République. Te loolu sax bu nekkoon yow da nga ko ciy jàppale, mais jàppale woo ko ci, juste aval la soxla, parce que mbooloo maa ngi fi, popularité baa ngi fi, nit ñi moom la ñu àndal. Moom loolu rek la ci soxla. Nga ne juste yow laay jàppale, mais yow nga koy jouer ay coup ci suuf. Mu dem peut-être ba gis loolu jàmmaarloo ak yow, wala peut-être mu gis loolu mu mujj la sax ignorer, génnee ci li nga ne, parce que moom ni Ousmane def ba mu falu doon maire, moom tamit mënoon na def noonu ba Ousmane doon président, ci sama gis-gis bu gàtt.
Exactement.
Waaw, mais moom Barth bu sañoon, Ousmane Sonko du falu 2024. Mais c'est juste ça. Loolu rek mooy seen problème. Moo tax Barth léegi nag ñoom ñaar naka la ñu waroon a gérer la situation. C'est ça la question. Situation bi dem nañu ba loolu am. Yow Ousmane xam na ne buggoo moom mu falu, te wax nga ko, waxati ko, waxaat ko. Barth ñëw na nettali ñu ko. Nettali ñu ne dem naa ne Ousmane Sonko bàyyil 2024 bul falu, nañu fal diw. Parce.
Parce que moom moo gën a âgé, yow tu es encore jeune, 2029 nga ñëw falu. Moom nettali nañu ko wala nettali ñu ko? Léegi Ousmane Sonko dina dem, yow nga jàkkaarloog moom, mais Barth sax il a été peut-être jour boobu moom ndaanaan daanu na. Jour ba mu nettalee loolu Ousmane, la Ousmane xam ne kii nii nekkatul waaja.
Nekkatu ko moom.
Te moom toog na nettali ñu loolu jour bi mu waxee loolu, jàkkaarloog Ousmane ne ko saawaay nante nga tey, te bi nga ko doon wax yaakaar nga ne waaw, mais ñoom sax xanaa nekkatuñ
Ba pare, qu'est-ce qu'il a pris ba mu war a mën a xalaat loolu ba ne da koy wax Ousmane quoi?
Ba waaw, mais te xoolal yow.
Nga mën jàkkaar ne ko non, yow bàyyil sa candidature.
Te ñoom ñooñu ne Ousmane day nettali lépp.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñoom ñooñu ne Ousmane day nettali lépp, mais boobu sax ñun cette discussion war nañu pousse ñu xam Ousmane fan la teg Sénégal.
Vraiment.
Waaw, jour boobu bu doon Ousmane boppam rek lay seet, jour boobu bu doon Ousmane intérêt boppam dong dong lay seet, je pense que ça serait la bonne solution, parce que problème mu Adji Sarr dina jeex, yeneen yëpp dina jeex, mu nekk ci jàmm, dem peut-être def yeggali jàngam, nekk ci jàmmam ba 2024 mu ñëw, bu dee ba 2029 mu ñëw peut-être nekk ci solution bi ko gars yi wax.
Dem nekk ci leneen. Alors Vito, nan nga mën jàngatee aussi sortie Déthié Fall démb? Moom xamal na ni Waa ba tey ba tey ba tey Allez-y.
Mais mënoon naa ñëw rek ci Bilal Diatta bi. Fa laa doon jeexalee. Gis nga Bilal, li gaa ñi bëgg bu leen ci fekk.
Très bien.
Li ñu leen di woo, bu leen ci wuyu. Li gaa ñi di wax, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Fii la valable. Fii tollatuñu fii ci ay affaire maa la dàq xeex, maa la dàq, maa la ëpp arme, maa la dàq garaaw.
Looy def Tamba?
Amul, jarul dem Tamba, jarul dem fenn.
Vraiment.
Xoolal ñii, bu ñu leen saagaa sax ne leen merci, na élection rek am. Yow mënoo ne yow da nga am lépp sa côté, mbooloo mi yëpp yow la ñu àndal, majorité sénégalais yi yow la ñu àndal, ba pare ngay dem di xeex loo xamante ne xeex ba bu amee mën na yàq lii xew.
Xeex bi kay la 17 rek, xeex la 17 rek.
Waaw, li leen war a àtte, li xeex bi mun na koo yàq. Bu leen dugg ci yooyu, bu leen dugg ci ay mbiru xeex, xeex bi ñu leen di woo bu leen ci dem. Barth fu mu dem, Yàlla xam na ne man su ma doon waa Pastef, Barth fu mu romb ñu may ko ay ndox, jëndal ko ay jus, jëndal ko ay bisaab, jëndal ko ay lépp, nañ ko kañotal sax pour mu mën a battre campagne ci jàmm. Bu kenn dem buntu këram, bu kenn takk lenn ci li mu leen di woo, bu ko ci kenn wuyu, parce que fitna bu amee ba ñu ne élection yi am na lu takk suuf wala am na lu nangam, ñoom la dul arrangé. Parce que ñoom Pastef ñoom ñoo soxla te majorité assemblée nationale, ñoom ñoo am intérêt pour assemblée nationale taxaw fu mu toll nii. Dëkk bi amul assemblée nationale. Nu muy gën a tardé rek, Bassirou Diomaye Faye lay gën a yàqal. Nu assemblée bi gën a tardé pour tegu, Bassirou Diomaye Faye lay yàqal. Te ñoom ñu ngi ci logique gu confrontation, Barth mu ngi ci logique gu confrontation. Su ma doon Barth nag, Ousmane Sonko ak li ñu daj yëpp, ak li ñu ànd yëpp, ni ma ignoré noonu laa koy ignoré. Du ma ko tuddee Mimi, du ma ko tuddee dara. Je parlerai pas de lui, du ma ko amaluma njariñ. Comme Ousmane ni mu la def ne amaloo ma njariñ, faalewu ma la.
Waaw, sànni la ne la.
Je préfère même parler de Bougane que di parler de toi. Man tam noonu laa lay def. Parce que attaque yi nga koy def démb, nee na il a gagné une guerre.
Mais pas la bataille.
Ban guerre? Loolu sax aveu la. Yow mënoo ne ni sama doomu ndey la, toog ci plateau yi ne dinaa ko xaw ma génnee prison, dinaa ko sauver, ba pare taxaw ne il a gagné une guerre, te jamono boobu yaa ngi doon guerre ak moom.
Waaw.
Mais ban guerre?
Est-ce que du élection yi lay wax?
Mais
Élection
Geeru doo gañe,
guerre
présidentielle yi.
geeru doo falu, doo falu ko ànd ak yow du falu.
2024 bi la rek. Loolu la rek, loolu mooy guerre bi. Te Barth, xam nga ñoom nee nañu Ousmane Sonko moom mooy wax ay wax rek, Ousmane mooy wax, mais peut-être ñoom dañuy wax yaakaar na nit ñu comprendre. Xam naa ni Ousmane di réussir.
Mais nee na moom tôt ou tard dina nekk président de la République.
Waaw, tôt, non, nee na dina gagné guerre bi. Ousmane gagné na bataille bi. Il a gagné une bataille mais pas la guerre. Xaw ma nag ban mooy guerre bi
Ah, moo
Moom sax nee na dina nekk président.
ak lan moo nekkoon bataille bi.
Ah, mën na ne de.
Pour en venir peut-être à Déthié Fall.
Ci Déthié Fall, allez-y.
Déthié, man dama jàpp ne Déthié dafa juum. Déthié ndaanaan la, waaye ndaanaan bu daanu ba xalangu. Waaw, bii daanu na ba xalangu nag, te xaw ma nag naka.
Non, mais xalanguwul de.
Non, dafa xalangu
Non,
Dafa daanu rek.
rek.
pant na mais jugaat na.
Non, dafa.